Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañu ak yéen ci jataay bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy def ci biir koor gi, ànd ak liggéey bii ngeen gis. Te nag liggéey bi ñu bokk ko ak mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi, ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag bokk ci bis yi nga xam ne ci la ñuy dalal kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ñu taxaw fi nag ak kuréel goo xam ne kenn dootu leen présenté seenu liggéey ak seen pasteef ak jëf yu mel nii nga xam ne yàgg nañ koo jëf, umpatul ñu baree baree bari, muy daairatu Xuratul Ayni bi nga xam ne ñoo féete fee ca pencum Serigne Souhaïbou Mbacké. Ci teewaayub nag Serigne Abo Mbacké mi nga xam ne moo ko jiite, ànd ak Serigne Jili ak Serigne Abdou Samad Silla ak Serigne Mbacké Jaxate. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Jataay bi nag li ko waral mooy liggéey bi day liggéey boo xam ne liggéeyu sëriñ bi la, te daayira Muxaddamatul Xidma téye ko ci loxoom nag, waaye bokk kook mbokki taalibe yëpp, ndax xam nañ ne nii ñu fi nekk di ko liggéey noonu la taalibe yëpp amee yéene defe ko ni. Kon nag bu ci ñenn ñi nekkee rek day mel dañ cay nekkal ña ci des, waaye nag dana am bis boo xam ne nag danañ leen woo nag ngir ñu nag xool liggéey biñ séq, ngir ñu xayma ko, joxe ci seen gis-gis nag, ngir wane na nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolu rek moo waral jataayub tey bii. Buñ ci wooyee ku mel ne Xuratul Ayni nag, mel na ne woo nañ borom yëf yi sax, ndax ni ma ko waxee léegi mooy taxawaay yu mel nii ñoom ci ñi ko njëkk xalaat ci lañ bokk, di ko wéyal nag bu yàgg ba tey. Kon loolu mooy sababu jataayub tey bi. Kon duñ def lu dul jël kàddu gi rek jébbal ko Serigne Abo, bu ko defee moom mu yëkkati ci ay kàddu wax ni nga xamante ni mooy gis-gis bi nga xam ne moom lañu am ci liggéey bi. Kon Serigne Abo, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy jàkkaarloo ñëpp, di leen ndokkeel ci weer wi, di la nuyu sëñ Abdoulahi Diop, di nuyu suñu mbokk yi ñu fekk si ñuy daairatu Muqaddamatu Xidma, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di leen ndokkeel it ci barab bu màgg bi ñu nekk, rawatina fan yu mujj yi ñu nekk. Di am mbégte lool ci ñu teew fii tey, waa daairatu Xurratu Hayni yabal ñu fi ñun ñi ñu àndal, muy sëñ Jiili Mbàkke mi ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi, ak sëñ Abdou Samad Sylla ak sëñ Mbàkke Jaxate. Ñu teewal fii membre waa daayira bépp, ñëw fii ci suñu mbokk yi ñu fekk si, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy amal ci weer wu tedd wi. Nga xam ne ku ne xam na ni weer wi wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko ko ci di ko waajal ak di ko dundal, daan ko jëfe, daan ko wax. Jort naa ni ko xool ay mbindam, xasiida yi nga xam ne jëmale na ko ci weer wi rek, da nga xam wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko weer wi. Kon nag bu fekkee mbokk yi nekk fii daayiratu Muqaddamatu Xidma dañoo taxawal liggéey bu am solo bi, di liggéey boo xam ne yoonu murit wépp lañ koy def, ndax barab bi dafa bokk ci barab, dafa doon barab boo xam ne murit yépp fi am yéene ngir liggéeyal fi sëriñ bi. Kon nag ñoom buñ fi wutoo ñëpp ñëw taxaw fii di dundal weer wi ci jëf ju màgg ji nga xam ne képp ku ci teg sa bët dana la soññaat, dana la yokkaat ak góorgóorlu. Kon moo taxoon suñu mbokk yi waa daayiratu Xurratu Hayni ñëw ndokkeel leen ci liggéey bi, di leen wan ni ñun ñi ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, te di leen ci ñaanal Yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort. Ndax ku ne xam na ni lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne sëñ bi doon na ko ñaan, ndax boo xoolee am na fu muy wax ni mi ngi ñaan suñu borom moo defal ko lépp loo xam ne am na ca Makka ak Madina, Yàlla na ko ko suñu borom defal ci barabam bi. Ndax mi ngi wax naan waccaal bi daariya kal Madina barakatan wa kaabatan masuna. Nga xam ne kon Loolu liggéey bi nga xam ne Muqaddamatul Xidma ñi ngi koy taxawee fii, loolu day delluwaat ci ñaanuk sëriñ bi. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu jëf ji bu baax ak taxawaay yi, leen ñaanal Yàlla defal leen ci lu kawe njort te dëgëral leen ba lépp fu ngeen ci bëgg àgg rek ngeen jafe ci lu kawe seen njort. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen a dégg kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Serigne Abo yëkkati na ko ci turu daayiratu Xuratul Ayni, teew fi nag, waaye teewal fi mboolem membre yi ni ñu ko waxee, muy jéego yoo xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, rawatina ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun liggéey bi, ni mu ko waxee léegi, ngir jëmmi barab bi day barab boo xam ne xolub tali bi boo xar tey da nga ca fekk barabu jumaa ji. Tey dama ne buñ ko doon séddoo, bu doon lu ñuy séddoo la, buñ koy séddoo kenn du nangu ku la ci ëppale. Kon nag kon lépp lépp ñëpp du lenn kenn lu ne ku ne ngi ci. Looloo waral sabab seenu jotaay fii, teew fii tey ci liggéey bi ngir nemmeeku su ko. Ñi ngi leen di sant bu baax ci turu Sëriñ Afia mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem membre yi, di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen, dëgëral leen ba li ngeen di liggéey ci toolub lislaam bi, di ko liggéey ci yoonu sëriñ bi, ngeen daje cee ngërëmul sëriñ bi te lenn bañ cee neen, ci barkeb Cheikhul Khadim, barke Cheikhul Ramadan Mubarak. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.